Fii tey ci Géejawaay fekk fi un très grand champion. Mbokk yi, ñu ngi fii ci stade bu Njaareem. Tey ndaanaan lañ fi fekk, xale bi nga xamante ni moom moo donnu Balla Gaye numéro 2. Mbokk yi, kooku mooy Fils de Balla. Mbokk yi, ñu jëm ci bés bu mag nag, bésu le 1er février. Mbokk yi, ñu ànd ceeg Albourakh Events. Ki nga xamante ni moom mooy Fils de Balla war ci daje ki nga xamante ni mooy Poutine, doomu Yoof bi. Fils de Balla, maa ngi lay nuyu. Ma bàyyi la nga nuyoog téléspectateurs yi, wala ma bàyyi la nga nuyoog sénégalais yi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan.
Baye Balla, maa lay fay. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli seen suñu ñaari waajur bu baax, di sant sama sëriñ bu baax, sëñ Moussa Nawel, di sant njaboot sëñ Moussa Nawel yëpp, di sant waa Poroxaan bu baax, di leen ñaanal ñu dem ci Poroxaan bi, Yàlla dem leen, ñu dem si jàmm, ñibbi si jàmm. Waaw, di sant tamit sama famille bu baax, sama papa, sama yaay, sama mag yi, ku si mel ni papi Alain, Ismaïla, Alioune Ndiaye, Mbaye Faye, ñoom Yeya Landing, Dame Sala, ah Sara, ah Oma seen Faye, gars yi, ah waa Tëngéej, sama famille papa, sama famille yaay, waa Bargny ñëpp maa leen di woo si làmb ji. Di sant tamit sama xarit yi, wax dëgg na Yàlla, awma seen fay. Gis naa seen taxawaay boobu ba léegi, awma seen fay ko, wax dëgg na Yàlla. Ak waa Géejawaay tey, Géejawaay awma seen fay. Ah waa Canaba tamit maa leen di sant bu baax, waa Touba, waa Conkesin, ñëpp maa leen di sant, bàyyiwuma kenn, waa Kaolack, képp ku ñaanal fii sa Balla rek maa lay sant bu baax, di la wax nga gën a ñokk ñaani dimanche Yàlla may ñu ndam. Di sant tamit 54 ASC, ah di leen sant ñoom ñëpp, di ko teg ci loxo boobe Ibu Géejawaay, Sora, ah waa Sigo bi, ñoom ñëpp sant naa leen. Di sant tamit ah waa police, maa leen di sant bu baax a baax a baax. Sant commandant bi, préfet, ñoom ñëpp, commandant waaqi bu waaqi naan bi ak bu géej central, maa leen di sant bu baax. Gis naa seen taxawaay ci bés bi, sonn nañ ci affaire bi, dafa dem ñu jàmp, mais xoolo def nañ ay situation yu ne pour jàppale ñu. Wax dëgg ne Yàlla, sant naa leen bu baax a baax a baax. Ak Matar mi nekk préfet, maa leen di sant ñoom ñëpp. Di sant tamit Modou Faye, waaw, ki ñu tuddee bés bi tey, maa ngi koy sant bu baax, Modou Faye. Aw ma seen fay. Di sant ñu waa école de Balla Gaye bu baax, encore une fois, mbëri, gis naa seen taxawaay bu baax. Waaw, mais damay ñoom ñoo may jàppale chaque jour. Sant naa leen bu baax a baax a baax, di ko dox si loxo Moussa Ndour, Mbaye Fall, Père Ousmane Ndiaye, ah ñoom ma tëgg Mangane, Maysa, Aline Fall, waa école du yëpp. Di sant tamit sama papa la Diop bu baax, encore une fois, aw ma fayam, gis naa taxawaayam, gis naa conseil.
Fils de Balla, bu ñu ñëwee ci sa diggante ak sa adversaire, Fils de Balla, gis nañ ko mu préparé combat bu ne, mais combat bi dañu gis Fils de Balla mu jëlee ko au sérieux. Préparation bi, ñu gis ne Fils de Balla dafa am xëy na feneen fu mu teg bëtam. Combat bi, bis bi la wala adversaire bu mel ni Caatu Yoof?
Non, man préparé ma Thiatou Yoff de. Man sama beneen kii, beneen adversaire laay préparé. Prochain combat laay préparé.
Prochain combat.
Waaw, prochain combat laay préparé.
Mais lan moo tax loolu?
Non.
Nga am adversaire bu mel ni, il faut qu'on se dise la vérité.
Waaw.
Am adversaire bu mel ni Caatu Yoof.
Waaw, déglu ma.
Ku ne xam ko ci fit wi ak mën a bëri bi ak mën a xeex.
Waaw.
Mais pour man da nga ko ne da nga nekk di ko sous.
Adversaire, man adversaire du ma jaaxal. Bëri na, bëri naa mbër bu ne. Bu bëri Général Malika, bëri Gora Sock, bëri Diène Kairé, bëri Mbaye Guy gi, bëri Wus Jàmbaar, ah Tafa Leer général. Waaw, yow man su ma amee lenn lu may bàyyi xel, man su ma gisee gars yi commentaire sax naan ay Caatu Yoff moom fi sax da ko dóor mu rey, ñu ne ko jour waa indaale peel, peel, peel nañ indaale peel.
Mais est-ce que adversaire yi benn la aussi?
Su ma da Waaw, déglu ma la xanaa.
Adversaire de taille bu mel ni Caatu Yoof.
Waaye yow.
Ci bagarre bi mën a xeex.
Diène Kairé, kan moo ko daa xeex ci ay moromam? Diène Kairé, kan moo ko daa xeex ci ay moromam? Kan moo ko gën a agressif? Te ba mu ñëwee fi ma ko neexee yemal fa la yem.
Non, mais bii du Diène Kaïré.
Déggoo li ma la xanaa, bii su ma duggee ci géew, fu ma la ko taxawal fa ngay taxaw. Maa ngi sant tamit sama papa Père Diaw, Père Diaw bu baax.
Bu baax, da nga bëgg wax ne combat bi yow yaa koy diriger.
Père Diaw.
Caatu Yoof yaa koy wax fi muy taxaw.
Père Diaw, maa ngi koy sant bu baax.
Non, dama ne ndax combat bi yaa koy
Dinaa ñëw si question, waaw, dinaa ñëw si question bi. Père Diaw, maa ngi koy sant bu baax, sama papa Père Diaw. Gis naa taxawaayam bu baax, maa ngi koy sant bu baax a baax. Ak Lirou Diane, maa ngi leen sant bu baax. Waaw, ok.
Da nga bëgg wax ne combat bi yow yaa koy diriger. La fay neex wala la fay xeex ak la fay
Dégg lépp lépp maa koy def, lépp lu ko maa koy def.
Est-ce que nekkuloo di sous-estimer ça?
Non, su moom nee na nawloo moom ci làmb, moom moo ko wax. Bu lamb ji yéexee dina ma nawloo. Waaw, kooku lamb ji nee na moom awma dara, awma ci benn sens.
Bu combat bi yéexee?
Mu gaaw mu yéex, ci man lay dépendre.
Bu yéexee yaa man.
Bu yéexee man, bu gaawee maa mën.
Fils de Balla, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, maa lay fay.
Bëri gën a yaru ci làmb.
Non, moom moo ñoddi loolu. Xam nga moom dañuy comme li wax, comme li ko Jackson wax rek, li ko Jackson wax rek loolu am. Yaa ngi comprendre, xol bi moo xaw a bon. Xam nga boo nekkee mbër dëgg, ay mbër yéene woo kenn jàmm, jàpp ne yow rek yaa war a bëri, yow rek yaa war a daan. Yaa ngi comprendre, looloo ko dal. Mais amuma ak moom benn rankin. Su ma ko daanee dimanche, pare naa ci moom. Incha Allah dimanche Yàlla na Yàlla suturaal.
Fils de Balla, da ngay dégager confiance boo xam te dafa mel ni combat bi da nga ko jël légèrement, lan la?
Légèrement, yow boo xoolee li ma dal géej waay bu ma topp lii topp ma nga naan légèrement.
Combat bi laa gën a fonk sama carrière. Combat bi laa gën a fonk sama carrière. Lu bees sax on est fii sama, fii du sama place. Ba yow booy ndaw yi ñuy jàpp di leen tëba ñuy bëre grand yi ñoo la ko gën a yelloo fuuf. Barki Serigne Touba Mbacke, booy fi ñu jaar ñun fi ñu jaar xaaj bi jaar ñu fa. Bu lamb waxoon dëgg rek du ma sax nekk fii naan damay bëre ay Caatu Yoff. Barki alxuraan, bu lamb waxoon dëgg ñu sax naan Fils de Balla Caatu Yoff. Mais bañ a toog bañ a bëre moo tax ma bëre moom, mais am naa leen lu ma doon séntu.
Sa digganteeg waa Géejawaay, dañu gis tey lii topp mbër yu mag yi ñoo la topp tey ni nga def stade bi tey.
Waaw.
Ci lan la def ci yow?
Léegi xam nga man Géejawaay ñëpp laa seq jàmm. Yaa ngi comprendre, man mbër bu si am combat ñëw naa taxaw la. Yaa ngi comprendre, mbër bu si am combat ñëw naa taxaw la. Mbër bu ndaw bi muy mbër bu ndaw muy mbër bu mag, dañ maa fay sama bis rek. Barki alxuraan, Géejawaay dama fee sonn lu ne dañ naa leen combat bi ku si am combat dinaa dem, su ma amul sama doole sax wala ñu jàppale la, voilà.
Mais Fils de Balla, sa état physique ñu gis ko moom da lay minimiser ci état bi.
Garaawul. Ah waaw. Léegi xoolal, da ngay xool nag fii, gis nga fi biir, xoolal biir yi amul dara. Déggoo li ma la xanaa Fallou Dia, buñ simee ko buñ dalandee dina xam nag. Xoolal, yàlla baax na ba bés ba.
Mais tuuma jooju dafa rëy, est-ce que di nga ko dindi, di nga ko teggi?
Ah.
Tuuma jooju dafa rëy.
Ah.
Gisoon nañ Fils de Balla bi ñu gisoon ci shooting ak bii dafa am différence. Lan moo tax nga wàññi sa poids?
Waaw, contact rek, contact bu os rek, dañoo contact ba jeex. Lamb bi nañ ko fonk, dañoo contact bu sonn.
Nga am combat bu am solo.
Ah.
Waaj le 1er février sa diggante ak ki nga xam ni moom mooy Caatu Yoff.
Ah.
Nga taxaw ne combat bi sa prochain combat ngay préparé. Combat bi nekk combat boo xam ne sa buntu àdduna la, ndax boo ci jugee ak ndam dafay sa porte lamb day mën a tijjee ko. Nga ñëw tey ne sa diggante ak Caatu Yoff da nga koy jël.
Waaw, déggoo lu ma la xam, su ma ko daanee amul kenn ku may bañ a ci làmb. Man ñeneen laay séntu. Waaw, jeex na, dimanche na yow ba dimanche na yàggatul. Maa lay fay.
Man ci importance combat bi laay ñëw, parce que da nga jëm ci combat boo xam ne dafa am fu mu toll waa Guédiawaye, jëm ci combat boo xam ne am na fu mu la toll. Parce que Fils de Balla bi mu jógee ci Diène Kaïré ay Gris Bordeaux nga doon yóbbu.
Bilaay.
Tey nga ñëw jël Caatu Yoff, est-ce que xam na importance combat bi, combat bi fu mu la mën a yóbbu?
Xam naa ko bu baax a baax, xam naa importance bi, ndax ñëpp nee nañ moo mën kañ.
Ci xeex ñu bëri dañ ko jox favori.
Waaw, yow déggoo lu ma la wax, bu xeexee, bu dëggalee boppam ma duma ko bu mu tëdd. Bilaay, wóor na yàlla, bu dëggalee boppam ma dóor ko bu mu tëdd. Sama téléphone.
Combat bi ci xeex lay tàmbalee wala ci.
Ci lépp lu mu bëgg rek ma fekk si ko si lu mu bëgg.
Samp jaaga.
Waaye déggoo lu ma la xanaa, lu mu bëgg ma fekk si ko si lu mu bëgg rek, lu mu bëgg ma fekk si ko si. Pare naa lépp, maa ngi woo xoolal heure fii amul lamp, yaa ngi comprendre. Voilà, xoolal policiers yi ñuy dimbali leen ñu rek. Ah.
Lamb nee na may na leen ko lu mu wax ñu ne fii la far, kon may na leen loolu ba dimanche.
Voilà, léegi gannaaw bala ñu sant rek.
Mais lan lañ mën a xaar ci mobilisation?
Waaw, yow gisoo lii, autorité yi nañ xoolal géej waay, nañ ñu jàppale, jëndal ñu billet, xale yi dañu bëggoon stade, loolu la ñuy woo, yaa ngi comprendre, ku ñu mën a jàppale.
Ndax ne ma nga samp jaaga.
Bay fa la, xoolal xoolal.
Loolu lay laaj.
Loolu dimanche lay leer, dimanche incha allah. Xoolal, maa ngi woo sama papa Lat Diop, sant naa ko bu baax, di woo Badara Gadiaga. Lat Diop maa ngi koy woot incha allah mu jàpp si lamb ji, jënd billet yi, xale yi ñu bëgg stade. Di woo sama père Omar Wade, sama père, sant naa ko bu baax, moom lu ma nekk mu nekk si. Ah, maa ngi koy woo bu baax. Ablaye Diop Khass maa ngi koy woo mu jàpp si jënd si billet yi. Ablaye Diop Khass maa ngi lay woo nga jàpp si jënd si billet yi, jàpp nañu si billet yi. Ah, El Hadj Diop, Diop El Hadj ambassadeur, maa ngi koy woo si lamb ji mu jënd billet yi. Sëñ Saliou Gueule Tapée, maa ngi koy sant bu baax. Dieye Sène maa lay woo si lamb ji bu baax. Aziz Ndiaye maa lay woo si lamb ji. Baye Ndiaye maa ngi koy woo si lamb ji. Masata Ndiak maa ngi leen di sant bu baax ñoom ñëpp. Ah, di sant woo Bousse, Bousse Ketchup, maa lay woo si lamb ji nga jëndal ma bolok. Bousse, yow doomu Géejawaay nga, Géejawaay moo la ñor, jàpp si lamb ji. Booy yi dañoo bëgg dem stade. Booy Amérique yi, ah, sama booy yi nekk Amérique, ñoom Lamine Ndiaye, waa Sañ Bañ, Mor Belene, ñoom ñëpp maa lay woo si lamb ji bu baax. Di sant sama seexu yàlla ya Kabara ak Maguette, waa kër famille Pam Mama. Ah, di jaale tamit suñu benn xarit boo xam ne yaayam dafa wàññeeku, muy Badara, Badara bu Saakees, yaayam daa wàññeeku suba. Waaw, ñu ngi koy jaale bu baax a baax. Ak Badou Ngom, Badou Ngom tamit maamam daa wàññeeku. Waaw, ñu ngi leen di woo tamit Ousmane Sy, ah, Ousmane Sy maa ngi koy woo ci lamb ji mu jàpp si Ousmane Sy. Youssou Ndoye maa ngi lay woo bu baax. Babacar Tadi Asalam maa ngi koy sant di ko woo si lamb ji. Mansour Ba maa ngi lay sant bu baax. Ah, di sant tamit sama PDG Kanji production.
Kanji, waaw.
Waaw, moom mu ngi si làmb ji suba ngoon.
Woo nga nit ku
Maa ngi koy sant bu baax a baax. Kooku sama papa la, sama nitu bopp la. Wax dëgg na Yàlla, lu ma ne suba ngoon mu ngi si.
Mon ami.
Tey ci suba rek lañ mujjee gisante, tey ci suba. Mu ne ma foo toll sax, man ko maa ngi si. Di sant tamit seen grand frère Abdou Kandji, maa ngi koy sant bu baax a baax. Tafa Kandji, ah, maa ngi koy sant. Abdou Bamba Kandji, Laat Kandji, famille Kandji bi, waa Daaru Rahman. Waa Daaru Rahman, maa ngi leen woo si lamb ji bu baax a baax, aw ma seen fay. Lamb ji seen lamb la, waa Daaru Rahman. Maa ngi leen woo si lamb ji baax. Góor yombul, maa ngi koy woo bu baax. Waaw, ak Malick Baye Malick bu góor yombul, maa ngi lay woo bu baax si lamb ji. Sant tamit Zës sama doomu ndey, borom Brésil. Zës, maa ngi koy sant bu baax. Lamine Dia, maa ngi lay woo si lamb ji. Di woo tamit sama doomu ndey Bil borom service des mines, maa ngi koy woo si lamb ji, nga jënd si billet yu bëri. Bil, maa ngi koy woo bu baax. Baba Gala, sant naa ko. Fallou, waa univers auto yëpp maa ngi leen di sant. Ah, Mama Tar, maa ngi koy sant bu baax. Ah, ñoom ñëpp. Jamil Nourou laa sant naa ko bu baax, sama xarit Jamil, maa ngi lay sant bu baax. Pathé Cissé borom Espagne, maa ngi koy sant bu baax. Pathé Chéri Aïcha, maa ngi koy sant bu baax, jàpp na si làmb ji bu baax a baax. Pa Tunkara, maa ngi koy sant. Waa Congese, ñoom ñëpp maa ngi leen sant bu baax. Waaw, aw ma seen fay. Seyba Ndiaye, Seyba Ndiaye, maa ngi lay sant bu baax a baax. Yeya ana Yeya dafa am sama benn xarit boo xam dafa nekk si ay nattu. Yeya, maa ngi koy sant bu baax. Yeya Ba, maa ngi koy sant, di ko ñaanal Yàlla tegal ko nattu bu mu ne mu génn gaaw fekk suñu bu baax a baax. Seyba Ndiaye, maa ngi lay woo si làmb ji bu baax. Ah waaw, Omar Bass, maa ngi lay woo bu baax a baax. Omar Bass borom Thiès, maa lay woo si làmb ji, sa làmb la. Abou Sy, futur maire Cambérène, maa lay sant bu baax. Sant naa ñëpp, 54 ASC yëpp sant naa leen, sant waa Guédiawaye yëpp. Di woo non à la violence. Lamb ji, woowuma kenn ci jëli fu jàmbur, woowuma kenn ci agressé ci fu jàmbur. Dem stade ci jàmm, ñibbi si waat si jàmm. Open press bi ni mu jeexee ne ku nekk ñibbi si jàmm. Dimanche ñu defee ko noonu. Ñun xamuñu violence, ñun ay français lañ, français lañ ñu tàppel, nangu nañ loolu. Waaw, di sant tamit borom saret yi, mafia sañ ta bañ bi bax, ñoom ñëpp booy yaa, sant naa leen bu baax. Képp kuy dawal cag-cag ñëpp sant naa leen. Waa Gueule Tapée tamit ah, sant naa leen bu baax. Waa amoo siis gars yi, organisation bi, sama booy yor organisation bi, sant naa leen bu baax a baax. Sant Aïdara, Ahmed Aïdara tamit.